Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wa waqtu zuhri, waxtu tisbaar nag mooy ida zalat, ndem rëcc na asamsu jant bi xan kabidi samaay bàyyi ko ci digg asamaan, wa axasati tàmbali ak dillu takk ndeer ba fi siyaadati ci yokku ga. Muxtaarum tisbaar yaa ngi koy xàmmee ci gis ne jëmm ju nekk bu xëyee ab takk ndeeram day jëm soowu. Takk ndeer boobu it gis nga ne day wàññiku rek ndànk-ndànk. Su wàññikoo wàññiku ba ne tekk wàññikootul nag, kon jant baa ngi ci digg asamaan. Su bàyyikoo fa foofa nag lañuy wax rëccu jant. Waxtu jant bi rëccee ker ga day des tuuti, léeg-léeg sax mu jeex ci ay jamono, waaye li ci ëpp ker ga day des tuuti. Dañuy bàyyi nag ba ker ga yokk tuuti jëm ca penku nag ñu door a julli tisbaar. Waxtaarum tisbaar tàmbalee. Wa yustahabu def na sopp antu axara bu dee fi ko yeexe fi sayfi ci jamonoy cooroon ilaa an yasiida jëm ci ba dolliku dillu kulli shay'in takk ndeer bi leen lu ne rubuxaxoo kaaram ba bax de dillu ci gannaaw takk ndeer ba ëllësi ba nga xam ne zalat rëcce woon na xale ci moom asam si jant ba. Jàppal ne taxawaay jëmm ju ne boo nattee ab xasabam ñeenti yoon mooy tolloo ak taxawaayam, ba tey ndëggul boppam boo ko defee ba mu juróom-ñaari yoon mooy tolloo ku taxawaayam. Bu dee jamonoy tàngaay nag ci ni waxe dañuy sopp bu tisbaar jotee nga mën a julli fa saasa, bàyyi ba takk ndeer ba yokkul toll ne xasab, ndax kaar bi mu wax boo ne taxawaay bi mooy ñeenti xasab, kon kaar ba benn xasab lay doon. Kon na takk ndeer ba tolloo ba tisbaar jot da ngay bàyyi nag ba mu yokkuwaat lu toll ne benn xasab bu dee jamonoy tàngaay. Waaye loolu boo ko jàpp da ko wax rek, waaye li gën a wóor mooy teel a julli rek njëlbeen ga daañu dana ko baamu baamuwaat, waaye jàppal loolu. Waxee waxees na ne innama yustahabu naka def na sopp zalika loole fil masajidi ci jàkka ya li yudrika ngir na jot annaasu nit ñi asalaata julli ga. Dew ama rajulun daal waaja fii xaasat nafsi jagle boppam fa awal waqt njëlbeen waxtu afdalu moo gën la ñeel ko. Mu ne am nañu ne bu dee jamonoy tàngaay lay tax ñu sopp nga xaw a yeex a tisbaar tuuti mooy day jàkka ja, nga xam ne waa jàkka ja dañuy xaar nit ñi ñëw bokk ci julli ga, waaye bu dee mel yow dong moom bu jotee fa saasa rek nga daal julli moo gën. Waaye jàppal ne rek muy jàkka ja muy kenn ci yemoo la gën rek mooy bu waxtu jotee ñu daal julli fa saasa. Waxi la waxees na it ne amma fi shiddatil xarri ndaal ci taru tàngaay wa fal afdalu la gën la ñeel ko ay yubrida mooy mu seral bi xaa ca moom, wa in kaana ak doonte nekkoon na wax daxoo di moom rek te xawli nabi ngi wax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne abridoo seral leen bi salaati julli ga fa inna shiddatal xarri naka taru tàngaay wa min fayhi jahannama mi ngi bàyyi ko ci giilu jahannam. Giil mooy lëgg-lëgg maanaam tàngaayu jahannam. Mu ne am nañu ne bu dee jamonoy tàngaay kat moom bu fekkee di jàkka ja mu yow dong itam la gën rek mooy nga xaw ko seral tuuti, mooy nga bàyyi ba mu sedd nga door a julli, ndax yonent bi ne woon na ngeen seral julli gi mooy na ngeen xaar tuuti mu xaw a sedd. Teg ci ne tàngaay bu ngeen di yëg day bàyyi ko ci giilu jahannam moo tax. Waaye nag jàppal li gën a wóor mooy moom daal muy yow dong muy jàkka ja muy tàng muy sedd ñoo ci yemoo, liñ gën a taamu daal ci yoonu Maalik moom mooy teel a julli ci njëlbeenu waxtu wa. Leeral la naa itam ni waa Tuubaa ñu koy defee moom xéewal la.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.